Am benn doomu Sénégal bu ñuy wax Assane Diouf nekk États-Unis, ndax xam nga ko?
Xaw ma ko moom, xaw ma ko. Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Waaw, mais di nga koy dégg.
Dégg naa ñi ko nit ñi di ko wax nag. Xam nga Pape, man aussi nekk naa nit koo xam ne xëy na peut-être noonu la ma Yàlla bindee, mais li xew ci àdduna bi tey ñëpp di ko utiliser, xëy na Farba peut-être yeewul wala.
Farluwu ci trop.
Man aw ma WhatsApp, aw ma Viber, aw ma Imo, yëpp aw ma ko. Kon damay dégg rek nit ñi di ko wax.
D'accord, amoo leen, mais xam nga leen quand même.
Ci télé oui, xam naa, damay dégg.
Waaw.
Ndax ci àdduna bi laa bokk nag.
D'accord, léegi ma boo ko xamul dinaa la ko wax. Assane Diouf benn doomu Sénégal la. Dafay faral di wax sax ni repos Mandel gii la juddoo, ko ñu lawbe la dëkkoon ci Médina. Def na 16 at ci États-Unis. Ci weer ñaari weer ñu dégg ko mu am nu mu gisee réewu Sénégal, jàpp ni ñi ko jiitee dañuy sàcc réew mi, dañuy saax-saaxee alalu réew mi, dañuy fowe askan wi. Mu koy ñaxtu ak façon bi mu koy ñaxtoo. Ci noonu ñu am acte buñ ci dégg état du Sénégal def ko ci, maanaam le ministre de l'Intérieur bind lettre jaarale ko ci consul ba nekk Washington muy Babacar Diagne pour ñu accuser ko, jàpp ni terroriste la, pour ñu mën ko delloosiwaat ci réew mi. Loolu même boo xamul Assane Diouf, ndax histoire boobu dégg nga ko?
En tout cas Pape, am na loo xam ne dégg naa ko, mais am na foo xam ne d'accorduma ak yow. Parce que nit mën naa ñaxtu, ñaxtu ak wax lu bon bokkut. Mën nga gis sax dara nga am liberté totale di ko wax, mais pas wax lu bon. Saaga, wax lu ñaaw, wax lu bon, loolu bokkul ci ñaxtu. Ñaxtu, nit mën ngaa ñaxtu, ah man ci sama xalaatu bopp, nit mën naa gis lu ne, bis bu ne nit di gis loo xam ne da koo naqari, ñaxtu. Mais pas saaga, wax lu bon. Ñun culture sénégalais xamuñu ko. Ñun ñi doomu askan Sénégal te ñu am diine, buy musulman, chrétien, am na loo xam ne xamuñu ko. Taxaw di saaga, wax lu bon. Man biñ ma tegalee WhatsApp bi di ko déglu, sama yaram a ngi doon daw. Loolu du ñaxtu. Foofu d'accord uma ak yow. Ñaxtu mooy toog nga gis loo xam ne doxalin bi neex na la, wala nga am loo xam ne am nga ci ay soupçons, même bu dul ay preuves yi claires, xalaat la rek nga waxe ko, wala d'une manière que ne nit ñi xam ne ni am na lu la metti ci sa réew. Loolu man bu ko Assane defoon, du ma vraiment ñaawlu ay mbiram.
D'accord.
Mais saaga, wax lu bon ak ñaxtu bokkul. Benn bi aussi, xam nga dara day xew. Balaa nit ñi di ci gaaw, nañu def ndànk. État dafa bëri doole benn, te état dafa yor discrétion, du lépp la ñuy def ci mbedd. Man awma, man ci biir système bi laa bokk, mais yow yaa ma gën a am information que ne ministre de l'Intérieur bind na yooyu lettre pour dire que terroriste la. Man yow loolu yëguma ko.
Yëgoo loolu?
Yëguma ne ministre de l'Intérieur nee na terroriste la. Yow yaa ma ko wax, yëguma ko.
C'est-à-dire bañ ci tontu moo tax wala da nga ko yëgul?
Non, c'est-à-dire que dama lay wax, yëguma ne ministre de l'Intérieur mi ma xam, Abdoulaye Daouda Diallo.
Bind na lettre.
Bind lettre pour
mu chargé sax contre Assane.
Waaw.
Chargé ci Assane trop.
C'est-à-dire que ministre de l'Intérieur tey.
Waaw.
Ministre de l'Intérieur, dañu ne ministre de l'Intérieur ak lan moo ci topp? Et de la sécurité publique. Xam nga kooku war na toppatoo lii aar doomu aadama, askanu Sénégal. Mais bokk na ci loo xam ne aussi sécurité wu président de la République war na ko gëstu, di ci bàyyi xel. Pour man ci sama xalaat bopp, même bu dee Farba Ngom njàngam sorewul, xam naa quand même ministre de l'Intérieur war na toppatoo lii aar doomu aadama yi, mais ci biir loolu toppatoo waale lii aar njiitu réew mi.
D'accord.
Looloo waral par confiance
mbiru Assane, lan moo ci mën a lor doomu aadama yi ba ñu war ko mën a accuser de terroriste?
Non, c'est du lor, loraange mënu ci nekk, mais doomu aadama aussi, Pape Ngagne, yarewuñ la noonu. Yow xam naa fi nga bokk, xam yaay ban doomu aadama, xam naa ne yow lépp lu la naqari si àdduna doo ñaxtoo ni Assane Diouf di ñaxtoo ni. Même mi yow mii ñëw boo weete yow kenn ak sa bàmmeel di nga xam ne ñaxtu boobu boo ko déglu woon, xëy na nu mu mënta demee xaw ma ko, mais am na yeneen façon ñaxtu bu ko doomu aadama, bu doomu askanu Sénégal defee, dañ ci am naqar xol, ndax bëgg nga sa bopp, fonk nga sa bopp, fonk nga sa deret, fonk sa diine. Am na loo xam ne bu ko doomu sénégalais, doomu as sénégalais dëggantaat bokk ci askan Sénégal taxaw di saaga yi, saaga yi bon, di procureur, di ministre de l'Intérieur, di ku yor diig, di président de la République.
Di Farba Ngom.
Loolu nekk na loo xam fa Farba Ngom ak keneen. C'est bàyyiwul kenn. Maa ci gën a tuuti li ñuy lim nii. Mais loolu lépp man tàmm nañ ma saaga, mais yooyu dama koy def toujours. Problème mbir la moo xam ne dama ko vraiment ci sama xol bu sedd guy.
Ku la saaga nga xeex yow.
Non, jëg damay xeex, mais Mais du ku ma saaga ma xeex.
Ku la saaga da ngay xeex. Waaw.
Non, d'accord.
Mais léeg-léeg nga xeex. Léeg-léeg ñu saaga la nga xeex aussi.
Yenn saa yi, yenn saa yi, yenn saa yi loolu munu ci ñàkk nag.
D'accord.
Loolu li may dal dalay dal.
D'accord.
Li may dal dalay dal.
D'accord.
Du gaa mbirum Assane Diouf nekk na débat boo xam ne yow mii ci sa bopp, li ngay toog nii ci biir TFM di ko wax, yaakaar naa xëy na da nga koo ñàkk déglu. Boo ko déglu woon, loolu doo ko tuddee ñaxtu ci sama xalaatu bopp, parce que ñaxtu mooy wax li la metti. Wax li la metti nag, mën nga ko wax te doo ci boole ay saaga, waxi ñaaw.
Waaw, loolu mën nga ñaawlu loolu, mais xanaa war nga mën a ñaawlu itam doxalin bi nga xam ne le ministre de l'Intérieur def na ko ci doomu Sénégal bu nekk à l'étranger.
Non, non.
Fii mu nekk nii gàkkal nañu bépp doomu Sénégal buy dund États-Unis, takkal nañ la loo xam ne mooy terroriste.
Pape Ngagne, bàyyi di wax Bàyyi di wax loolu yow tamit nag.
Est-ce que egg na foofu? Est-ce que egg na foofu?
Ñaata Sénégalais ñoo dund ci biir, ñaata Sénégalais ñoo dund ci biir États-Unis tey, ñoo xam ne depuis combien d'années que le Sénégal, Sénégalais yaa ngi ci biir États-Unis, benn lettre musuñ koo bind aux États-Unis pour ñaawlu taxawaay doomu Sénégal bi ci fii ci biir États-Unis? Parce que kooku li may dégg man awma ay WhatsApp yu, mais li may dégg ñu wax yamul rek ci président Macky Sall, yamul ci Abdoulaye Daouda Diallo, yamul ci procureur, yamul ci Farba Ngom, déedéet. Dem na ba ci même président de la République bi nga xam ne moo nekk aux États-Unis, Trump, bàyyiwu ko. Te quand même ñaxtu nag, ça veut dire que bu doon ñaxtu la ñuy wax, mën na ñaxtu li xew réew, mais lii xew biir États-Unis aussi. Lu ko ci dugal muy wax foofu waxi ñaaw yooyu?
D'accord, xam naa kon ni nga ñaawloo bu Assane, di nga ko ñaawloo bu Penda Ba bi dëkk Agnam, nga xam ni moom dafa saaga képp koo xam ni olof nga.
Oui.
Saaga ñi nga xam ni ñoom ñooy jàppale peut-être wala ñoo contre Macky Sall. Boobu itam xanaa doo ko mën a.
Xam nga, wax yenn saa yi day ëpp. Loolu du ma ko rafetlu, ndax Penda Ba Agnam la bokk. Bokk ci sama commune, xam naa ko.
Te xam nga ko. Sa militante.
Yaayam sama grande sœur la.
Sa militante.
Non, du, c'est-à-dire que mënu ma wax ni sama militant la, mais yaayam xam naa ne sama grande sœur la. Li ñu boole du politique. Politique ba ngi doog a xew en 2008, 2009, mais li ma boole ak Penda Ba du politique. Yaayam mi ko jur Boolo Jaañ ak papam mi ko jur Galoba, nekk un ancien chauffeur, yor otam di ñëw foofu. Bi ma koy xam boobu gone ko tuuti la, yàgg naa yëg ci oto baayam te du ma fay paas. Te daf ma koy may gratuitement. Kon nag kooku xam naa ko, sama kanam la juddoo. Kooku sama jarbaat la.
Wax pire que Assane.
C'est-à-dire que Li mu wax.
Wax pire que Assane.
Man li mu wax laa wax. Rafetlu ma ko. Man damay wax te Yàlla tax. Li mu wax noonu rafetlu ma ko. Dara lu tax rafetlu ma ko, parce que Sénégal benn bopp lañu.
Mais rafetlu loo ko, mais soutenir nga ko ci épreuve bi.
Non.
Soutenir nga ko ci bi ko tëjee ci kaso bi.
Non, man Loolu kan moo ma fa gis?
Non, xam nga amul. Kan moo ma fa gis.
Xam nga soutien Soutien ba soutien Pape Ngagne mooy. Gis nga ma foofu ou dégg nga ma foofu. Te aussi encore nit mën naa def lu bon, mu def njuumte, mais nit du bàyyi mbokkam.
D'accord, kon bi mu juumee.
Xam nga Assane tey lu mu juum juum juum, lu mu wax lu bon, mbokkam ñi nga xam ne dañ koo jógee wala ñu bokk ak moom fu ñu bokk wala ñu bokk ak moom dara, duñ ko mës a laase ci àdduna. Nit du bàyyi mbokkam.
D'accord, problème mu Assane, ndax waxtaan nga ci ak président?
Non, kooku dafa nekk un petit problème détail la yoo xam ne su ma toogee ci kanam président, am naa lu bëri li may wax ak Macky Sall lu dul problème Assane Diouf.
D'accord.